Ab médecin ñëw wax li ko li mu jàng ak li mu xam, aqulaay taalaam ñu rajo ko. Kon yéen def ngeen ne kenn mën na leen a baal. Yéen toog leen digloo ngir Yàlla. Gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay yéen ñëpp. Man nag waa APR, man xam ma lu ñu bëgg te man comprendre ma leen. Man li ma dégg, man ñu def communiqué, ñoom waa APR nee nañ nangu nañoo leeral ni ñu yore woon réew mi, waaye nanguwuñ ko fayantoo ak ñoom. Kon fayantoo ba amee, tooñ amoon na. Waa mas ngeen a gis nit ku tooñ nit ne ko nangu naa wax li tax ma tooñ la, waaye du ma nangu nga fayu? Yow kin tooñ kay moom mooy ne naa fayu wala du ma fayu. Am yéen da ngeen a yaakaar ne ni ngeen doon dikkee nit ñi, noonu ngeen di continuer di dikkee nit ñi ba tey. Est-ce que xamoon ngeen ne bis dana ñëw ngeen taxaw yéen di def conférence de presse te waxu leen ne Ousmane Sonko dinañ ko jàpp, Ousmane Sonko dinañ ko tëj, Pastef dinañ ko tas? Est-ce que ku leen waxoon bis dana ñëw ngeen def discours te du ngeen wax loolu, di ngeen ko gëm? Ba tey ngeen def conférence de presse, ana lu ngeen di wax lu leen di rëccal ak lu leen di raw taxa raw ak li tax Sénégal yi baal leen? Est-ce que bu ngeen xamoon ne kon ban naan leen gatsa gatsa, xamoon ngeen ne tey a taxoon ñuy wax? Moo tax baatub olof la boo xam ne baat bu mën a yàgg la, baat bu yaatu la, baat bu ëmb lu ne la. Ba naan leen gatsa gatsa, xamu leen woon lu tax ñu naan leen gatsa gatsa. Ba Pape Malick Ndour moom nga xam ne gone la goo xam ne kenn yëru ko, taxaw naan gatsa gatsa, massa massa. Wax nga dëgg de, massa massa rek ngeen di mujjee. Tey jii ana ñi lobby bi nga xam ne ñoo téewoon lobby bi, téye Sénégal yi, terroriste Sénégal yi, jiñ ñii terroriste, ñii ay force occulte, ñii ñu tëj leen ci kaso yi, ñii ñu rey leen. Kon nag bu leen yéen gonaar gu nu jàpp ci tànkam jëmee ci marché la, xamul kañ lay yegg, xamul yoon wu gudd, xamul yoon wu gàtt, na lang rek ba yegg. Bu eggeet xamul ki koy jënd day rey wala day yar, moom na dégg rek. Yéen nag fi mu toll nii, maa ni ma ko mën a misaale, dërëm bu nekk ci loxol xale yi ngeen xamu leen da leen di jënd, xamu leen da leen di waddal, xamul da leen di maye. Yéen waa APR, ndax li ngeen lebal Sénégalais yi ci lu ñaaw moo bari. Ba ci topp mooy ñun bu dee bu ci loolu rek desee, xam ngeen ne ñun dañuy fayu, ñun baaluñu leen, parce que suñuy jarbaat da cee faatu, suñuy papa faatu ci, suñuy rakk faatu ci, suñuy jigéen faatu ci, suñuy jigéen blessé ci, suñuy sëyi sœur tas ci, suñu sëyi nijaay tas ci, suñuy place rakk yàqu ci, suñuy place mag yàqu ci, ñii gàddaay génn réew mi, ñii ñu suul leen, ñii ñu dencoon leen ci kasa yi ba seeni mbokk, seeni famille tas, ñu doog leen a génne. Lépp di tooñeel ngeen ne dañuy jekki-jekki, kenn du fayantoo. Léegi nangu ngeen a leeral ni ngeen yore woon réew mi. Léegi ni ngeen yore woon réew mi, bu fekkee rey da cee am, tëj am ci, génn réew mi am, isolé ak la xawma, génn réew mi nit am ci, yàq kayitu jàmbur am ci, tuumaal gor am ci, loolu lépp bu demee ba këpp seeni kaw, ndax yéen dañ leen a war a baal wala déet? Boobaa yoon day def liggéeyam, ngeen dañuy fayantoo, fayantoo wuñ seen jëf ju ñaaw ja leen leen di fay. Kon nag bëggatumaa dégg ngeen def ay conférence de presse, amu leen lu ngeen wax, amu leen dara lu ngeen wax. Mbooleem koo xam ne si mas ngaa tuumaal Ousmane Sonko ci procès Mame Mbaye Niang bi ak procès Adji Sarr bi, moo xam ngay takk der, moo xam ngay juge, moo xam ngay civil, moo xam ngay commerce, loo mën a doon ci àddina, nga toog sa néeg di commentaire di wax lu bon rek, sax fayoor dana ñëw. Yàlla dina la fay ba wis la. Yàlla nag dafa digal nit suñ ko tooñee, su mënee baale baale, su mënta baale fay yi, loolu dara nekku ci. Yéen mënuñu leen a baal, dañuy fay yi. Buñ demee ci kanam suñ borom, ñu ne ah, kii de moo ñu tooñoon, fayu nañ. Ay Antoine Diome ak Pape Malick Ndour ak Mame Mbaye Niang, ñëpp amul kenn kuñ ci mën a baal, amul. Damaa jëlale nag juge yi nga xam ne naam damaa yaakaar dañ leen di raje, ñu affecté leen Tamba, daw nañu fas, daw nañu fas, dañ leen waroon a raje, raje spécial, ndax ñoom noonu lañ doon def. Ab militaire taxaw na fii naan dal leen, dal leen, naan dal leen de, ñu ne militaire bi daa kontaan, raje ko. Ab gendarmerie def enquête na leen fii gisuma fi ay gisuma fi dara ci li ñu wax, ay caaxaan kese la, ñu raje ko, muy capitaine Touré. Ñoom duñ xaar, dañuy raje. Ab colonel taxaw na fii nga xam ne mandaam jeexagut, ñàkk a ànd ak ñoom seen bëgg-bëgg, ñu yemale fa carrière. Ab médecin ñëw wax li ko li mu jàng ak li mu xam, aqulaay taalaam ñu rajo ko. Kon yéen def ngeen ne kenn mën na leen a baal. Yéen toog leen digloo ngir Yàlla.